Teggi kenn gënul. Waaw kay basit kaay jotal may kaddu waaju xamul njariñ lu yaa jege lool, bul teggi kenn gënul. Xamleel ma kër maam ga ngoor am pàcc wàllu cosaan ci xeeti jàngoro yi lëw lool mu doon ndénkaan. Cheikh Moustapha Mbacké Caat ñaar ñaar yu ñett ci ñaar, jàmbaar ci am paj la lool sax, laaj ko nit ku fa jaar. Yii xeeti jàngoro seen paj doon ci xeeti garab yu wuute, am na fa yun waajal ba teg ko barab. Imoori it ba ca biir làqoog bu feeñ ba xamal day faj mu wér peng, yow mi am ko naagu dawal. Ndoxum siteeg lëmu lëm ci xeet yu nëbb yu feeñ day wér ca xam-xam ba, bul tàyyeel ba def lu la xañ. Coona yu daj aw yaram jur cay metit tàyyeel, garab ya am na fa boo jokkoo fa am lu la ñeel. Ay saan ballonnement sa biir bi jooy sa lekk du rees baarees ga yeex dem fa Caat Mbàkke ka leer adresse. Maam jaadi docteur waa Mbàkke ñu xam ña cosaan xam nañ Sëriñ Cerno Aysa maya daa walangaan. Bu tufli woon rekk day doy, waaye xam nga garab ak may la gum fonk lëm naa wax ji sax ci barab. Baatin du mbir moom ku jug wax tur wa wax na mbiram, waaye ku seet gis jugal def yitte jëm ca kanam.